La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Fàllu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaar, di leen dalal seen jotaay bi di li si biir liggéey bi si Darou Bairé Fall TV. Tey nag ñi nga taxaw ak murid yoo xamante ni ñu am solo lañ ci liggéey bii, fas leen waxtaan ak ñoom ci liggéey bi ak li nga xamante moo leen fi indi. Taxaw ak seenu jëwriñ. Gannaaw bi ñu la nuyoo bu baax, siyaar la, ana lan mooy tur bi?
Man Massamba Camara laa tudd, di secrétaire général daayira Matlabul Fawzeyni, taalibi Sëriñ Alaaji Mbàkkeem Sëriñ Modou Fati Xari Mbàkke. Waaw, ñii nag day daayira bu mag a mag bu ñuy wax daayira Matlabul Fawzeyni. Ñoom ñoo ma jël comme secrétaire général, boole maak nag ay jëw ay taalibe yoo xam ne ñoom it ñu mat li ñu doon ci wàllu secrétaire lañ. Waaye nag man maay jëwriñ ji nga xam ne maa mën a présenté wu en tant que porte parole.
Kon dégg ngeen ko, moom moo fi teewal li nga xamante ni mooy daayira Matlabul Fawzeyni. Kon waa daayira boobu tey lañ fas yéene waxtaan ak ñoom, ndax dañoo ñëw nag si liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall ji. Kon ñu laaj la suñu laaj bu njëkk mooy daayira bi kañ lañ ko tàmbali?
Waaw, daayira bi de ñi ngi ko tàmbali ci ndigalul Serigne Saliou Mbacké, ginnaaw bi mu goree, ginnaaw bi mu wootee wooteem bu rëy boobu ci Xelkom. Mu ngi dëppoog ci nga xam ne mooy facteur formationnel lu daayira bi le 18 sixième mois 93.
93.
Waaw, ci la ñu jëkk a woo nu ñëw, mu ne dafa am lu ma bëgg a liggéeyal Serigne Touba te bëgg koo ànd ak way xaralay Touba. Ci loolu nag ci la nu ko wax, nu door a ànd nag wër dëkk bi, xool ouvrier yi fi nekk yépp nag, ci diggante maçon, menuisier, mouleur, ferrailleur, mënuma koo lim ba mu jeex. Ouvrier rek, bu ma nee ouvrier rek, xëy tàgge bu ne dafa am jàppal diw, faaw ma tudd ñoo xam ne si xëy na ci ñu njëkk ñi rek.
Dañuy yóbbaale.
Waa ñi ci des dañuy yóbbaale ñi, waaye daal nañu xam ne du daayira ferrailleur, du daayira menuisier, du daayira peintre kat, daayira Matlabul Fawzeyni des ouvriers, waaw.
Kon ñooñu ñoo composé li nga xamante ni mooy daayira bi. Maanaam mbooleem kuy ouvrier. Kon tur bi Matlabul Fawzeyni, mën nañoo wax ni kon Serigne Saliou moo leen ko jox.
Waaw, Serigne Saliou moo nu ko jox. Bis bi mu nu koy jox itam mooy bi nu demee ba Yàlla dogal nga xam ne sunu premier appelu sëñ bi, bi mu ñëwee danoo jóge fii daal di dem ba mu nu waxee ni mu ko bëggee, danoo départ daal di dem liggéey. Ouvrier Touba yëpp nag, ñëpp ci xemmem takk ndeerub loolu yi nu gis gannaaw ba ñu jógee ci liggéey ba, nu dajee fa lu mat weer di ko liggéey te gisu attewun ñaari ouvrier yu xeex. Te ouvrier xam nga ne ku raciste la woon digganteem ak morom ji, waaye Yàlla dogal comme musuñu fi atte ñaari xale yu ndaw yu xeex, mag nag du ñu werante. Lépp noo koy bokk, nooy bokk fu ñuy liggéeyee, bokk fu ñuy toog, bokk waxtaan, bokk lépp. Bi ndikkee nag lan ko xemmeem na nag nan ko defaraat nag, nan bu dee jaasi nan ko daasaat ba mu ñëw tey toog tey déglu Serigne Touba, car bu mu nu gajal leen nu ko nu gajal ko ko.
Léegi jaasi boobu nga wax, maanaam di ko daasaat saa su nekk, ndax am na bis boo xamante ni si at mi wala ay bis yoo xam si at mi moom faaw da ngeen di daje am liggéey boo xam ne dañ koy liggéey même bu dara xewul sax?
Waaw, loolu day li nu ci Yàlla joxe chance mooy dafa am kër goo xam ne Sëñ Saliou dañu koo jox. Kër googu mu ngi daanaka mën naa ne la dañ ñoo joxoon kër Sëñ Touba gi. Ginnaaw bi ñu formé daayira ba pare, kër Sëñ Touba gi fi lañ daan dajee, fi lañ ko daan réunion. Waaye xam nga ouvrier ak seen kii rek, seen yëngatu, xam nga day xaw a xumb tuuti. Ouvrier ak morom ñoom ñëppi classe lañ, amul gone gu ndaw, amul mag. En tout cas nag respect dana dugg ci biir envers xale yi jëm ci mag ñi, yërmande yi dana jóge ci mag ñi bëbbu dikk ci xale yi. Léegi nag loolu coow yooyu nag nga ak miinante gi, xëy yabante wun waaye danoo miinante. Ci loolu ci la nu ñaanoon sëñ bi nag, ndax ci biir kër Sëñ Tuubaa gi boobu lañ daan réunion. Noo nekkoon daayira bu njëkk di dugg ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi, ci étage boobu nga xam ne moom la kii moom la sëñ Abdou Lahad tabaxoon foofu.
Te joxoon ko Djily Mbaye. Foofu keppaar gi ku mas a ñëw ak ba ca biir sax dañ ca doon dugg. Ku mas a ñëw fekk nga nu foofu nuy réunion. C'était des années 60, 60, 80, 92, 91, 92, 93, 94 ba 95 yëpp foofu lañ doon réunion. Waaye ci 95 nag ci la nu dem ci sëñ Modou Gaye ne ko danoo bëggoon daal ndax nun ndax xam nga lii nag dee su toog ba ñu wax la ko nag da du wóor. Waaye am ci boroomi xel yoo xam ne dañu ne nag fii nuy dajee coow li bari na te it booba ñu ngi am ay gani tubaab ak ay arab ak yu mel noonu ñuy ñëw di nu fi fekk. Mais nii xam nga rek tubaab moom dañu laabiir. Sëñ bi dafa am fu muy teg taalibe, dafa fonk taalibe. Ne am na nu mu doon demee bu doon ci yeneen gox yi ci des la da ngay gis ñu ne ñii nañ jóge fii pour toilette barab bi. Waaye barab lu mu toilette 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 wul ay taalibe yi daanaka c'est zéro. Loola tax ñu bàyyi woon nu fa nag. Nu nekk fa ba nun noo xamal sunu bopp ne nag fii nag nan am lieu de rencontre boo xam ne def ko siège social. Di fa daje di waxtaan. Ci la nu ko ñaane sëñ bi nag mu daal di ne sëñ Modou Gaye mu ne amoon ko demal ci Jantu Mahwa. Ci xoolu dëkk bi la nag. Jantu Mahwa moom xam ngeen ko, du ma leen ko wax. Fa ñu nu ko jox ci xoolu dëkk bi la. Parce que li ko féete gannaaw kuñ ne dawal génn ko da nga appaat door koo génn ndegam dana sotti. Foofee la nu nekk mu jox nu fay ñeenti kër yu dëppaloo. Waaye ban fa defee suñ premier gàmmu ak mbaar man fa jëkk a def, sëñ bi dafaa ñëwal boppam. Ànd ak góor a jéy ñëw di ko xool si ko. Ba mu demee la ne sëñ Modou Gaye mu ne amoon ko damaa bëggoon nga jox ma, nga joxal ma gone ya sama donga yi, joxal ma leen juróom-ñetti ñeenti pàkk ya ci des muy juróom-ñetti pàkk. Juróom-ñetti pàkk yooyu te pàkk bu ne war naa mat 25 mètres carrés wala 20 mètres carrés. Yooyu la ñu boole nag moo nekk siège social bi.
Léegi foofu moom gàmm ngeen ko am.
Waaw, ci la ñu joxe it fekk booba am na lu jiitu loolu. Daf naa am benn bis boo xam ne daf noo woo gàmm di ñëw mu ne nu na ngeen ñëw damaa bëgg a gàmmoo ak yéen. Nu dem ci këram gii tey ci xay gi toog fi di gàmmoo ak moom. Gàmmo googu dañu doon nin ko gàmmoo mooy dañ doon jënd ay cafetière café yi nu wër. Moom lañ doon jënd cafetière café yu bari ku romb di jaay rek nu jënd sa café teg di xel di jox nit ñi. Waaye ca déwén sa ba nu dellu si waatee kenn ku ne da ngaa tàngal sa café ci sa kattan dikk indi nu bokk naan ba ñu def ko ay ñaari yoon. Ñaari yoon defe naa bu ma juumut ñaari yoon gàmm nañ ko foofu. Waaw, bi Yàlla dogalee ñu gàmmoo moom ñaari yoon comme moom comme su mam sali am ay soirat topp jëfe ndigal saa yu rotee. Comme noonu la ñu ko digal rek faaw nu jóg defe ko noonu. Mooy tax ñaari at gàmmoo nañ ko ak moom. Tas na nga mu jox nu kër gële nag nu door ne nag sunu kër ga daal daf noo jox kër gi ba pare ne nu na ngeen fay gàmmoo. Na ngeen fay gàmmoo lu ñëwati ci xeeti ndaje yi na ngeen ko fay defee. A xam lu mel ne màggal ak yu mel noonu moom. Waaye nag Yàlla dogal na am nañ ci liggéey ba tey itam sëñ Tuubaa du neenal kenn. Ndax soose si ak joolaa yi nekk Casamance yëpp taalibe sëñ Saliou yi nga xam ne si boo demee daara joo dem fekk fa seeni taalibe seeni doom fi mu toll nii sunu kër googu ci la ñuy dal.
Ci la ñuy dal.
Waaw, ci lañ si la sëñ Cheikh sëñ Saliou leen ci jëkk di dalal ba léegi sëñ Cheikh fi la leen di dalal. Bu ñu demee nag ba jub ci lu mel noonu dañuy dem def préparation ànd ak ñoom. Waaw, gàmm googu nag ci la ñu joxe ndigalul nag nuy gàmmoo ca kër ga.
Dëgg la, loolu lu wér la. Bu ngeen déggee kàddu yi kon comme présenté nañ d'abord lan mooy daayira Matlabul Fawzeyni, muy daayira boo xamante ni Serigne Saliou moo ko fi teg. Kon lu am solo la, lu war a mën a tax kon ñu ñëw fii si liggéey bi di liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñëpp xam nañ ni diggante Serigne Saliou ak Cheikh Ibrahima wala ak waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi. Loolu nag si la ñuy tàbbee laaj leen maanaam ku leen bëgg a jokk, ndax am na lu tax tey ngeen ñëw fii, ku leen bëgg a jokk ngir ngeen ñëw si liggéeyam naka lay demee?
Waaw, loolu de maa ngi jégalu ndax dañuy il faut wax boobu moo ma delloo si waat ci fa ma war a jaar, ndax dañuy wax ne waxaatil bu yoti mi ne abwaabihaa, booy dugg ci néeg jaaral ci buntu ba. Sunu buntu mooy sëñ Moustapha ibnu Serigne Abdou Khadir Mbacke, mooy sunu buntu. Leneen li ci des mooy dañu amoon ay président yoo xam ne si comme daayira bi lu extraordinaire da cee ne. Président buy briguer ab daayira di dem di dem di dem di dem ba mu yàgg nga toqi woo keneen ko sës ci yow ne teenoo xool diw mii, daayira bépp topp la ci. Ci noonu rek lañ ko gisee. Ndax amoon nañ comme président sëñ Modou Niass di maçon sëñ Saliou di ko teyit bu ñuy élire dañu def lu rafet. Ndax boobu lu ñu jëkk a def mooy Dañuy jël ñi nga xam ne si dañoo jege woon sëñ bi bu yàgg yàgg yàgg. Ci la ñu fal les cinq premiers membres yi nga xam ne mooy cinq premiers membres ya nga xam ne damay wax ne toujours dama koo soppi man def ko les cinq premiers membres yi nga xam ne si ñoo bi sëñ Fallou tàmbalee construction de la grande mosquée de Touba. Am na cinq membres yoo xam ne boo demee ci archive da nga ko fa fekk, muy président Serigne Fallou, vice président sëñ Bassirou, secrétaire général Serigne Cheikh Mbacké, adjoint secrétaire kii commissaire au compte Serigne Abdou Aziz, adjoint commissaire Serigne Abdou Lahat, adjoint commissaire au compte Serigne Abdou Aziz Ibnou Serigne Bara. Les cinq membres provisoires yi nga xam ne si moo formé bureau Touba. Man moom laa ko tuddee, moom laa ko tuddee, ndax ba xam nga àdduna moom da ngay jël ci takk ndeer ci ña la jiitu woon nga di ci barkeelu.
Waaye maanaam li gën maanaam ma gën a leeral laaj bi, maanaam ñi nga xamante ni tey jii, maanaam lan moo leen indi sax fii, maanaam lan ngeen lëkkaloog ak Baye Fall yi, kañ ngeen tàmbalee liggéey ñoom ba tey ji ngeen mën a tàbbi si fii?
Waaw, nga jéggal ma tuuti, ndax dama la bëgg a wax ne la président bi nga xam ne moom moo fi jëkk mooy Serigne Modou Niass. Serigne Modou Niass ñu tofal ci Saasi Ñang. Saasi Ñang moomee bu mu fi bi Yàlla dogalee maanaam mu toog ba nga xam ne si dafa am Basirou Sey. Basirou Sey lañ ci tofal ci sëñ Mon Niass. Ba Basirou Sey demee ba nga xam ne dafa toqi, dafa daal di woo toqi ci kaw nag, maanaam bëgg a soppi nag aw liggéeyinam rek, ndax booba day jaay ay téere te xam na ne téere ajjuma lañ ko mën a te suñuy dajee daanaka ajjuma lay ëpp. Mu yalwaan nu ko ne daa bëggoon ñu xool saa si mi nga xam ne moo sës ci moom, ñu joxaat ko ko. Biñ ko joxee saa si, saa si dafa dem ba wérgu yaramam moo tax. Waaye kenn ku ci ne nag waxtu woo bàyyee rek da ngay redoubler effort, day mel ne da ngay gën a redoubler effort, dégg nga. Kon ci la Serigne Mor Gaye daal di dikk remplacer waat Basirou Sey. Basirou Sey, sëñ Mor Gaye ba mu fi nekkee tuuti la woo rakkam di Atou Cissé mi nga xam ne mooy actuel président bi, ñu toftal ci Atoumane kii Souleymane Guèye mi nga xam ne moo nekk tëli bu bees. Loolu dama koy jégalu ndax dama ko waroon jëkkee. Waaw, waaye xëy na loola bett man la.
Waaw.
Loolu rek.
Léegi kañ ngeen tàmbali di ñëw ci liggéeyu Baye Fall yi? Bu ko defee ñu tàbbi nag si li leen indi fii ci liggéey bi.
Loolu yàgg na, ndax daanaka mën naa ne la ba sëñ bi goree Xelkom ci la Baye Fall yi am wàll ci Xelkom di ko ci dox. Waaye li nga xam ne moo nu ci xadi ñoom noo ko bokkoon ànd ak ñoom di leen moolal kii borne forêt classée bi, ñoom ñu di ko ñu ànd ak géomètre yi di ko loolu Baye Fall yi lañ ko joxoon, ñuy wër di samp borne yi di dem. Bi Yàlla dogalee maanaam nu jóge ci loolu nag ba ñëw nag ci la sëñ Madou Aminta ci la nu woone daa am liggéey bu ko sëriñ bi jox ci Xelkom. Fekk na booba ñun ñoo ngi liggéeyal sëñ Saliou bu baax a baax, waaye li nga xam ne moom la ko ci sëñ bi jox muy daara Alimul Xabir booba ab raax ak Tayba, sëñ Madou Aminta dafa daal di bind lettre nenu kuy li yéen waa daayira Matlaboul Fawzayni, dama leen di xamal ne kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra ngay dimbali. Sëñ bi nag daa am liggéey bu mu ma jox muy miir ya ak raax ya, ma bëgg ngeen ñëw jàppale nu ca. Ne ñoom tëlewuñ dara de, waaye dañoo bëgg lépp lu ñuy dugg rek murit yëpp mën cee jëriñ. Loola moo tax mu woonu ci, waaye ku ne xam na ne Baye Fall yi ñoom lépp lu ñu dëgmal lu sëñ bi namm rëytil weer du def weer mukk te exécuté wuñ ko. Waaye nag Yàlla moo nu nar a baaxee boole nu ca, moo tax mu demee noonu. Mu woonu nag nu daal di dikk nag ànd ak ñoom keroog 200 ouvrier ak benn ouvrier jëlee nañ ko fii ci Jannatu Mahwa ci siège social bi. Ànd ak ñoom jëli oto dem wàcc Alimul Xabir, bàyyi fa 100 ouvrier jàll Taïba, bàyyi fa 100 ouvrier ak benn jàll Taïba, bàyyi fa 100 ouvrier ci ay diggante ay raaxkat ak yu mel noonu, waaw.
Yàgg ngeen nekk ak Baye Fall yi di liggéeyal ak ñoom.
Waaw, yàgg na noo nekk ak ñoom.
Kon loolu moo leen indi fi, loolu tam moo leen indi fii.
Waaw, loolu Waaw, toujours nag dañuy toog, xam nga dañu ne su mam tisaali amri ay su warat topp jëfe ndigal saa yu rotee, te murit li ci gën mooy jëf.
ñoom ñoo ko sàkkuwaat ci yéen.
Lu mu gis nga buñ la boo dikkoon fii di tasaare jël bi te sëñ bi tasaare wu la ko, man la dajalewaat ko, dajalewaat ga ca ngay amee aw yiw, waaye tasaare ga moom duñ la ko, kenn du la ko bindal parce que laajoo woon ndigal. Loola tax toujours dañuy toog di déglu ndigal ba Yàlla dogal ma am nan ay jëwriñ yoo xam dañ il fait partie du daayira, ku mel ne sëñ Mbaye Seck, mënuma koo lim waaye mën naa ko cee jëkkee ak Njaay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ne ñoom te bokk ci daayira bi doon ay ouvrier. Ñooñu aussi ñoom bu waxtu wu ndigal jógee rek day jaare ci ñoom, bu ci jaaree nag day daal di ñëw ci président bi, président bi daal di woote. Bu ñu dajee, xam nga toujours ñoo ngi daje réunion, bu ñu dajee réunion nag ci lay waxee ne nag Baye Fall yi kat am na liggéey bu ñu nu sant Nu war koo defi. Nga xam ne du nu ne du turu ndi dimbali ku dimbali Baye Fall sax dañ koy bañ. Dañ koy bañ parce que Baye Fall yi lottuñ ci dara, ku lott la ñuy dimbali. Ñoom lottuñ ci dara, ils sont capables de tout faire. Moo tax dunu mukk moo boobu nga xam ne mooy ndimbal, duñ ko nangu mukk. Dañuy dem kay barke, dañoo bëgg nu barkeelu si ci seen liggéey ba. Léegi nan jàpp bis, nu jàpp bis, daal di ànd ak ñoom dem liggéey yi.
Bu ko defee ngeen daal di ñëw ci li nga xam mooy liggéey bi.
Ci liggéey bi, waaw.
Léegi ñëw ngeen ci liggéey bi, fekk ngeen Baye Fall yi tàmbali liggéey bi, mu yaatu lool. Ana naka ngeen composé ak ñoom, naka ngeen ni liggéeyee ak ñoom? Ndax ñëw si liggéey fekk fa ñeneen ñoo xam tàmbali nañ ko, naka la coordination bi demee?
Xanaa xam nga ku la yéene jàmm, ku la yéene jàmm, loo jëf mu xeeb. Ku la yéene jàmm, loo jëf mu xeeb, ndax day xam ne jëf ji lu mu gën a bari ci la saw yiw ëppee. Te danoo miinante miinante goo xam ne ak Baye Fall yi bokk ak ñoom yëpp, ndax kër gu ne boo demee fekk fa Baye Fall. Sama kër Baye Fall, kër kii Baye Fall nga fa. Moo tax ñooñu ñun ñoo regroupé, dajaloo nekk ci yoonu Baye Fall, yoonu maam Cheikh Ibra. Léegi nag xamante boobu nu xamante moo tax bu nu agsee xam nañu ne ñii ay maçon lañu, wala ay menuisier lañu, wala ferrailleur. Bu boobaa corps de métier bi nag foofu lañ koy tànne. Bu ñu agsee, bu ñu soxlaa ay ferrailleur, dañu nuy woo ne ndax am ngeen i ferrailleur na ngeen. Bu ñu ko soxlaa avant nuy ñëw fii, bu ñu ko soxlaa dañu naan na ngeen indaale ay ferrailleur. Bii fi noonu bi ñu waxee dañ ne nu raax la. Raax la.
Kon gaa yi ngi si biir di raax.
Waaw kay, ñi ngi ci biir di raax. Raax la lañ ñu wax. Te bu nu ñëwee dañuy jaxasoo ak Baye Fall yëpp, benn la ñuy doon. Ba keroog nuy
Kuy liggéey Sëñ Tuubaa nag Baye Fall nga.
Moo tax sëñ Modou Aminta wax na ko, nee na kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall ngay dimbali. Moo nu ko waxoon ca daara yi neuf.
Léegi comme yéen yàgg ngeen a dem ci liggéey yi, di xool liggéey yi, maanaam di liggéey yi. Liggéey bii ngeen fi fekk, bi ngeen ko gisee, maanaam naka ngeen ko jàngatee?
Xanaa bég ci rek, bég ci rek. Li ñu naan tay tay la bis lay nekk mooy loolu, parce que xam nga fii ab lieu la woon boo xam ne sunuy doom dañ fi daan daje di daw, di football ak lu ne ñu di ko def. Xëy na loola am na loo xam ne moo ko gën a placé wu ci fii, surtout nii mu defee nii en face tey jii barab bi nga xam ne ñi fi nekk, ku ñëw fii sa xel nekk ci defal leen fukki xulwa ak benn. Ñu dem ba Yàlla dogal mu tombe ci loxo yi Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Kon kooku bu ñu fi wooyee moom it dañuy daal di bég lool nag. Surtout nag wax dëgg Yàlla lieu bi it ne nii mu nekk fii mu nekk daa mel ne daa Yàlla daal, xam nga daal li tubaab yi naan nul n'est hasard, dara hasard dewul. Loo gis rek dafay ñëw ca waxtu wa mu war a ñëw. Serigne Touba nag moom moo ci raw, moom dara du hasard ci moom. Luy ñëw lu ne day xool fa mu war a ñëwee rek mu ñëwee fa. Waaye xam nga ne fii tëli bi nekk nii, armeel yi nekk ñun la kër Serigne Touba ngi, ku tëdd fee sam xel war naa dal.
Maam Mor Diarra mi ngi fi.
Wallahi azim, ku sëñ Bousso bi mi ngi fi. Maam Mor Diarra mi ngi fi. Kon diggante bii bay na ku ñu fi rob ku ne sam xel war naa dal. Ku ñu fi roboon sa mbokk itam sam xel war naa dal ci jamono jii.
Li ma lay laaj mooy maanaam gannaaw lieu bi nga xam barab bi mu nekk am na solo lool. Waaye yéen wàllum construction da ngeen see xam dara. Ndax ferrailleur yi comme ni nga ko waxee, maçon ngi si, lépp a ngi si. Maanaam liggéey bi nu ngeen ko gisee?
Xanaa
construction Baye Fall, façon liggéey bi ñu ko liggéey.
Xanaa tege ci yoon rek. Tege ci yoon rek, wax dëgg Yàlla. Sànq rek ba may damay ñëw ma maak grand Cheikh Ba, ba nu duggee fer bi ñuy accès fer bi ñu fi fekk, fer bi rek dañoo daal di solliciter moom, wax dëgg Yàlla. Parce que liggéey boo xam ne da ngaa def comme ni l'islam soxlaa. L'islam dafa soxla lépp lu muy tànn la gën lay tànn. L'islam du jël digg doomu, toujours la gën lay jël, le pur moom lay jël. Waaye du jël mukk lu digg doomu. Mooy lii nga xam ne si moom la ñuy def. Oto yii nga xam ne gis nañ leen jàkkaarloog ñoom ñuy wàccee ciment. Ciment bi ay cimenteries yi bari na, waaye ciment bi nga xam ne si am na ñu ko ñeme lool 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 lool, donte ciment yëpp a baax nag, donte ciment yëpp a baax. Waaye dañu am na bu ñu tànn ne ñu moom moo gën, ne ñu boobu moo gën. Ñoom waxuñu ko, ñoom Baye Fall yi de, man mii maa ko wax. Damaa xool ne rek l'islam lu muy tànn la gën lay tànn. Am ci ñoo xam ne nag kii day premier cimenterie yi Sénégal, moo tax fi mu doon ñu bari dañ ciy jëm. Moom bu gënutoon it ci la ñuy jëm. Kon bu ñu tëbee ñoom it dal ci, day daal di wane ne ñoom kon lépp lu ñëw ak tànn lay doon ci Ah.
Ak plan bi. Plan bi tamit.
Plan bi itam, wax dëgg Yàlla, c'est bien organisé, parce que nii ñu ko defee en matière de construction, nii ñu ko defee nii nga xam ne tey dañoo tàmbalee ca gannaaw Replier wu wut si nag ci kanam nag di ñëw, lu ñu fi bëgg a def daañu réccu du fi am. Man loolu laa jàpp. Bi ma jëkkee dugg, loolu laa jëkk a xool en tant que ouvrier.
Maanaam lan ngay soññu murid yi nga xamante ni li leen war mooy def ñi ni ngeen def, mooy xam ni Serigne Touba jox na Cheikh Rafal ndigal, mu war koo liggéey, ñu toog fi ñu toog. Yéen indi ngeen seen xam-xam, indi ngeen seen doole, ñeneen def loolu, waaye am na ñoo xamante ne lool defuñu ko wala defaguñ ko boog. Ana ñooñu lu loo leen di wax?
Xanaa di leen yéene ci li nga xam ne si noo ngi ci am ak la weesu lépp luñ ci am, yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Parce que sëñ Modou Aminta danoo raax fee 150 barigo. Keroog ba mu koy wax, am na ñoo xam ne ñi ngi doog a dugg Matlaboul Fawzeyni, da ngaa ñooñu dañ cee bokkut. Te keroog daf ne ni ngeen serale sama xol bi, yàlla na ko Serigne Touba ak Cheikh Ibra serale seen xol. Daa di ne nag man Modou Aminta de leer na ma ne man Moustapha mii xam naa ne sama rëbb du sooy, te yow mal xiyam lu ma Serigne Touba ak Cheikh Ibra sédd danaa leen ci jox, yéen waa Matlaboul Fawzeyni. Kon nag lu mel noonu dafay répercuté wu ci lii, ci ñi nga xam ne ay ouvrier lañ nekk diggante Mbacké ak Touba, Diourbel, Daaru Musti, vraiment te ñoom itam ñëwuñu. Ah, li ñuy def mooy di leen yéene jàmm te di leen soññ itam nuy ñëw di liggéeyal sëriñ bi, parce que liggéeyal sëriñ bi nag daf ne Touba li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Daf ne texe ñeel na ñett, ñu ne ko ñu mu ne bi xidmati ki ma liggéeyal, aw bi hubbin mbaa mu sopp ma, aw hadiyaati mbaa mu jox ma addiye. Loolu nag mooy organe principal u daayira Matlaboul Fawzeyni bi, liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra te yàlla rek tax na.
Kon loolu mooy li nga xamante ni Baye Fall bu nekk wala murid bu nekk si nga war a saxoo, muy liggéeyal sëriñ bi. Jërëjëf sëñ Modou Aminta jooju, ku ne bëgg na cee bokk.
Wallaay ndeysaan.
Ku ne bëgg naa am lu mel noonu. Ko ki nga xamante ni tey jii mi ngi seetaan, bëgg na lool, mu ne ci xelam. Mu ni kat daayira bi bëgg naa cee bokk. Soit mu mën li ngeen di def, maanaam doon ouvrier, wala sax doonul ouvrier waaye am na kopparam boo xamante ni yéene na koo jëflante ak yéen. Ana nan lay def daal, maanaam ku bëgg a bokk si daayira bi, nan lay def?
Te bëgg a bokk ci daayira bi, xam nga dañu koo def ay section yu bëree bëree bëri. Dégg nga, dafa am ay section, kenn ku ne da ngaa nekk ci section. Léegi bu fekkente ne tey Serigne lay mii moo ne damaa man de gars yi seen liggéey bi xemmeem naa ko, bëgg naa cee bokk, bëgg naa cee bokk. Bu boobaa bu gisee kenn koo xam ne ku mel ne Mbay Seck Baye Fall, da ko naan yow kat yaa ngi Touba Mosquée fi nga nekk, te Touba Mosquée am na benn daay, am na benn section. Mu ne kuy président ba? Mu ne ko mën jaayee sa ah Aatu Cissé. Mu ne ko Aatu Cissé. Mu ne kon kay man danaa gis Aatu ma bindu ci. Bu demee ci Aatu, Aatu daal di wax secrétaire bi ne ko bindal kii, mu jënd carte daal di bindu, daal di bokk.
Léegi loolu da ngeen koy xool si moom li ngeen di liggéey, loolu lay liggéey, wala bu ñëwee rek mën naa bokk noonu?
Waa, xam nga bu nekkee ouvrier rek, bu xasee nekk ouvrier moom, quel que soit mécanicien sax bu ko doonoon, noonu ouvrier la ñu wax. Te ouvrier moom bu ñu ko xasee wax, daanaka mën naa la bu fekkee ne nag, parce que dañ ne corps de bâtiment yëpp dafa confondu, corps de bâtiment yëpp ñoo dañoo mën a jëflante.
Léegi bu dee élève la nag, koo xamante daa toll si jàng bëgg see bokk.
Toll ci jàng bëgg cee bokk, kooku noonu dañ koy soxla sax, parce que lu tax nu di ko soxla mooy dafa am base boo xam ne si bu ko nit ki déparé ci lu mel ne ab union bu mel ni nga xam ne, xam nga ne liggéeyal Serigne Touba, ñi nga fi fekk ay boroomi bi jaaw lañ, ay borom bi jaaw lañ, ay mag nga fi fekk, ay septuagénaire, 70 at ñu ngi nii. Gis nga ko kii ci sunu gannaaw nii, waaw, xaw ma kee nga koy jëlam déet, waaye ba mu nekkee ci daayira bi léegi te la nga doon wax da cee ne day doon jaay, da doon jaay, da doon toog sur place di jaay. Waaye keroog bi mu xemmeemee daayira bi ba dugg ci ak léegi, ku fi naan ndox mu sedd moo la ko jox, ku fi yëy guro moo la ko jox, ku fi lekk caaf moo la ko jox. Yooyu yëpp lay dajale di ko indi, te Serigne Touba rek tax. Te fi mu toll nii gis nga ko, sunu baay la. Sunu baay la.
Li ñuy faral di wax saa su nekk daan ni.
Élève boobu nag, ah, loolu da koy daal di arrangé. Ma ñu fot te mel na ne lañ doon lekk neex na, moom itam day neex. Nu ñaanal ko nag sama borom defal ko am njàngam kawe ba bu ëllëgee fu mu mën a dem xelam nekk ci Matlaboul Fawzeyni.
Xam nga ku wax élève, comme ni nga ko waxee sànq rek, da ngeen di soxla relève. Te ñooñu mënta ñàkk. Ndax am na ñoo xamante ni yéen ngi leen di former ci lii ngeen nekk?
Waaw, dafa am ndax ñi ngay gis ni am na daayira bu ñu tuddee daayira tout tànk. Tout tànk boobu, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jëli relève bi ëllëg, ñooy jëli relève bi ëllëg. Ñooñi nag Ab kii la bu gone yu bëree bëree bëri la. Ñenn ñi ci daayira bi lañ juddoo, ñeneen ñi ci des buñ ci juddoo te daayira bi fekk na leen di gone. Ñenn ñi ay apprenti lañ woon. Apprenti yooyu ñooñu nag dañoo wëlbatikuwaat sunuy apprenti lañ, dem nañ ba nga xam ne ay chef chantier lañ. Am na ci ñoo xam ne sax wëlbatikuwaat nañ nekk entrepreneur fi ñu toll nii, di liggéey bu baax a baax fii Touba ak Mbacké, fépp la ñu jëm di fa liggéey ba Dakar. Ñooñu it ñi ngi ci biir tout tànk yooyu. Ndax fi ñu toll nii, xam nga nun depuis lors yaa ngi nu gis nii nu toog fii, fee nga nu fekk nu toog. Kon day mel ne ndungu bu sàkkee ndungu liis na. Yoonu Serigne Touba nag, boo nekkee ndungit da ngay dem rek ba kawar gi di ruus di wàcc, waaye du tax nga tëdd. Loolu moo nu ci boole nii. Waaye gone yaa ngi ci biir.
Moom la ñuy faral di wax saa su nekk ne ñun ak sëriñ bi jën ak ndox la. Lu jën yàgg-yàgg si ndox tamit du yàgg mukk ba mu génn, bu ko defee dana lor boppam. Kon bu baax a baax. Kon waa daayira Matlabul Fawzeyni, dégg ngeen seeni kaddu, dégg ngeen liggéey bi am solo bi nga xamante ni tàmbali nañ ko jamonoy Serigne Saliou ba tey jii nii. Ana daayira bi tey lan lay tàggatoo seen kaddu gu mujj?
Waaw, xanaa di lancer appel mboolem ouvrier bu nekk diggante Mbàkke, Touba, maam fu murit nekk sax laay wax. La gën a gaaw mooy fu murit nekk wala même fu jullit nekk, fu jullit nekk di murit, moo xam leneen loo doon, te xam ne liggéeyal Serigne Touba, sëriñ bi am na lum ci ñaan. Ndax sëñ bi moo wax ne waqdil awaayija lasina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Yàlla nag ma fajal aajo yi gaa yi nga xam ne ñi ngi sax ci di ma liggéeyal ak mboolem luy seen yitte. Kon ku bëgg sa yitte faju, del liggéeyal Serigne Touba. Kon nag maa ngi woo ouvrier yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp rek nañu ñëw. Teintre yi sax bu ñu ñëwoon di teintre du tee day dox. Ouvrier rek lan laaj, ouvrier rek lan laaj. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax waa Daaru Bayre TV, di ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, seen antenne yi télévision yi yàlla nañ ko séen ca kaw. Te gis naa sëñ kii bu sëñ marché bu sëñ Cheikh Roqaya defoon ci Xelkom ji. Yaa ardu saali, bismillahi rahmaani rahim, yaa ardu saalihu, giñ naa kat ne yaay Xelkom, ku xelu jëm si ci yow kat bu ñibbee amum koom. Cey Yàlla, cey Muhammad, cey Bamba, cey Saalihu, cey sile suufa ka yaa te moo ànd ak Saalihu. Ay yéen murid, nanu jóg te fedd lii laxasaay lii ma gis kat ngir la kuy giir nag da ngaa war a gaaw. Te maa ngi sant ma it sëñ Mbàkke mii ma yebal ca suuf su rëy sëñu naa Xelkom te ñëpp ragal tawilu Seex Saalihu umran wa martabatan. Yaa rabbi dolli nu ay murid yu làqi ngërëm. Amina amina wala saabi ak Muhammad walil muridina ak Baye Fall bu dem Xelkom. Allahumma salli ala
Amin amin. Kon kontaan nañ lool ci jotaay bu am solo bi nga xamante ne amaloon nañ ko ak waa Matlabul Fawzeyni. Ñi ngi bég bu baax nag si kaddu yi ak leeral ji nga xam leer nañ ko, muy daayira bu am solo ni ngeen ko déggee. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba benn yoon si seen jotaay bi nga xamante ni mooy li si biir liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.